Mooy ku ko tudd dee. Ñu ne ko da ngaa saaga Pastef, loolu lañ ko arrêté. Déli bi ko arrêté. Dégg nga de, yéen day enregistré loolu, nii lañ mel. Xam nga kii kay yaru ko. Nii la ñu mel nag.
Kii di Moustapha Diakhaté, ginnaaw buñ ko defee garde à vue, maître El Hadji Diouf génn daal ci kaw Ousmane Sonko, di xam le ne Ousmane Sonko moo ko tëj. Mais li ci doy waar mooy maître day wax ba pare, kenn ko jaar ci ginnaawam daal di koy saaga, mu daw leeram. No maître El Hadji Diouf ak waa Pastef ñu foo ma kañ lay yomb. Kon di leen wax abonné leen, like, ñu dégtal leen vidéo maître El Hadji Diouf bi te ñëwaat.
Garde ko à vue ba dimanche ba lundi, ajuma, samedi, dimanche ba lundi. Koo xam ne mu ngi dëkk ci réew mi, mun nañ ko woo lundi, mun nañ ko woo démb alxames, mun nañ ko woo mercredi. Du daw Moustapha, du daw, du raf. Ko pare pour dee doo daw. Tey ji mën nañ ko bàyyi mu dem ba lundi, ñu convoqué waat ko. Mais loolu yëpp ñoru leen, il faut ñu xoy moom nee na dafa dal ci waa Pastef. Kay Pastef de nee na lu kenn amul dina ko am, te du ko mos a am. Mooy ku ko tudd dee. Ñu ne ko da ngaa saaga Pastef, loolu lañ ko arrêté. Déli bi ko arrêté. Dégg nga de, yéen day enregistré loolu, nii lañ mel. Xam nga kii kay yaru ko. Nii la ñu mel nag, ñoom nii la ñu formé. Ñii ñu ci ëpp ñëpp sorewuñu xaj, sorewuñu mala. Kon Moustapha Diakhaté wax na dëgg, ndax bu fekkee ne façon yii ñoo fal waa jooju, ñii kii de sorewul mala. Dégg ngeen saaga bi ma saaga, man ma suma xaw ma ndey xaw ma bàyyi te mën naa koo jur. Sama doom mën na koo dóor ba mu dee. Waaye xale yu mel nii ñoo fal waa jooju ak groupe am boobu. Xale yu mel noonu ñoo bëgg a terroriser Sénégal, ndëpp Sénégal. Xale yu mel noonu la Moustapha Diakhaté bëgg di dellu si leen, ñëwaat leen. Xale yi da ngeen a réer, samay doom, samay jarbaat. Xam nga kii man du ma ko wax dara, dama ko yërëm ndax mook dof dof la. Ay yéen nga toog, yéen mën naa ma duul, yéen a dégg saaga yi te en direct, te man defuma ko dara, romb ak mu doom. Nii la ñu mel. Sénégal nag war ngeen a yeewu ni réew mi kenn moomu ko te kenn du fi ndapp kenn. Dégg nga li ma leen wax, du réew mi kenn moomu ko. Voilà. Kan non néewuma directement moo ko jàpp, mais mën nañ gëm ni ci ay ndigalam lañ ko jàppee, ndax moo taxaw ni campagne électorale, ministre de la justice yaa ngi ni amuloo indépendance, doo autorité judiciaire, autorité politique nga. Te bu ma nee Déthié Fall mii toppal ma ko, poursuivre ma ko, da nga war a woo procureur général, moo procureur mu toppal ma Déthié Fall. Yéen kay xanaa dégg ngeen loolu wala dégg ngeen ko yéen? Ay man bëgguma journaliste toppee daa man dama bëgg bu ma fenee ngeen ne maire fen nga, parce que man du ma fen mukk. Boo waxee da nga ne dégg nañ ko, parce que journaliste yi, vous êtes les historiens du présent, yéen a fekkee. Mais bu ngeen fekkee ñi mu wax la ngeen fekkee, du ngeen dara. Journaliste bu fekkee ñi mu wax la fekkee, mais kooku moo mécanicien bi da defi menuiserie wala leneen. Bu dee yow yaa war a wax li am, war ko témoin de l'histoire. Ñi ma woo wax maa wax gën a mig toppee ta wax, ndax am na koo ragal doo dara. Dama bëgg Sénégal gi ñëpp ñëpp ñeme, ndax réew mi jóg, ndax benn groupe dañoo napp Sénégal yi, nappaaje leen, moom leen, dóor leen, duma leen, ñu ragal ko. Loolu du fi am. Gars yi jóg leen, ñeme dëgg, di wax dëgg, teg ko ci yoon.
Ginnaaw bi ñu leen digtalee li nga xam ne moom la maître El Hadji Diouf wax, mais ginnaaw bi maître waxee pare, dafa am benn patriote boo xam ne xawma dafa saaga maître El Hadji Diouf xawma, mais tellement maître nee na yéen a ko déglu, yéen a ko témoin, xawma sax patriote la, xawma sax ndax bul tooñ patriote yi. Benn waay sax la ñuy wax bu romb daal di saaga ki nga xam ne moo di maître El Hadji Diouf, mu naqari ko trop, ni leen bu leen ko dagg. Mel ba dugg nag di dal ci kaw journaliste yi, di leen wax ni leen da ngeen a tàppet, wax leen ci lii, wax leen ci lii. Non, maître du dem. Maître daal nee na ñi nga xam ne ñoo di journaliste yi dañoo ragal ba bi nga xamante ni bis bu waxee dëgg nañ ko wax ni ko wax nga dëgg, bu fekkee dafa fen nañ ko wax ni dafa fen. Ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté dañ ko waroon a bàyyi wala ñu convoqué ko li nga xam ne moo di leen, ndax xam nañ ni buñ ko convoqué vendredi, samedi ak dimanche bi duñ ko liggéey, faaw dañ ko fay téye ba lundi doo koo déglu. Kon loolu lañ si jublu, mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la, ndax fi ñu toll nii nee na liñ koy woowee mooy da ngaa saaga li nga xam ne moo di Pastef, loolu lañ koy woowee. Mu nekk loo xamante ne nii nag maître moom mooy avocat képp koo xam da ngaa war a jotee Pastef fi ñu toll nii fii ba 2029. Nga xamante ne nii maître El Hadji Diouf daal nar naa lay ba sonn. Maître nag fi ñu toll nii moom taxaw na ci layal ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté, ndax instant yi moom mooy avocat am, te fi ñu toll nii maître moom danay défendre ba sees, te xam ne maître moom ak Pastef du leen may dara, rawatina kii di Ousmane Sonko, ndax daanaka maître ak Moustapha Diakhaté soreewuñ, te maître nag pare na pour défendre leen ci fépp, ndax buñ fàttaliku biñ fi jàppee ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, kii di maître moo dem ba fële ne la ca Tamba défendre ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté bañ bàyyi ko. Kon tey jii Maître El Hadji Diouf ñëwaatee di défendre ki nga xam ne moo di kii di Moustapha Diakhaté, bu dul bett kenn ci Sénégal yi. Kon Maître El Hadji Diouf daal pare na pour défendre ki nga xamante ne ni moo di kii di Moustapha Diakhaté, nga xamante ne ni dañ koy toppee li nga xam ne moo di ay saaga, parce que nag dafa saaga peuple bi, dafa saaga, mën naa ni gars yi ñoo naan Pastef sax, mais dafa saaga lépp loo xamante ne ni population la, parce que majorité bi fu mu nekk mooy population. Kon nag nañ jàpp ne kii di maître ki nga xamante ne ni daal moo di Moustapha Diakhaté du nekk koo xam ne kuy neexal la Yàlla. Maître El Hadji Diouf nag dafa saaga kooku, loolu nag dafa nekk lu doy waar, mu nekk loo xamante ne ni naqari na bépp Sénégal, mu nekk lu metti loo xam ne moom la kii di Moustapha Diakhaté daal di def. Kon nag di leen wax ni leen daal kii di Moustapha Diakhaté lii mu def moom tegu ko fenn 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 fenn, ba tax na Maître El Hadji Diouf génne na dal ci kawam, dal ci kaw képp journaliste boo xamante ne nii rek yaa ngi jàppale ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko, wala nga ragal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Maître nag moom du mas a maye dara, te tey jii la ko gën a confirmer ni leen du leen may dara ñoom journaliste yi. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, su di like vidéo yi, di ko partager.